Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din, amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba mi ak waa këram yépp ak képp ku leen di topp si mbaax ila yawmi din. Waa Abdoulaye, yaakaar naa texte bi nga wàccale fii mooy Moustapha Sylla, moom Moustapha Sylla moo ko bindi. D'abord unwaane bi ñu ne alxalaqatu rabia min tadlisaat Ahmed Lo, mu ne mooy jotaay bu ñeenteel bi si ay tadlisaat yi nga xam ne lent lent yi nga xam ne Ahmed Lo da koy def. Xam nga toujours damay wax ne si nga yéen, moo xam ne ab suufiyanke la wala ab ashari la wala maturidi la wala mashihal, soo fekkee ne ñuy tuumale ahlu sunna si leen si benn melokaan, da ngay fekke ne ñoom ñoo gën a yeeyoo melokaan boobu ko ahlu sunna. Moustapha Sylla dafa tuxale waxu docteur Lo, nee na dafa ne Zahabi dafa ne Abul Hasan al Ashari rahimahullah am na ay téere yoo xam ne da koy bind si usul, dafay tudd foofu si sifaat ahlu madhab ahlu sunna, madhabu salafu lay tudde foofu si asifaat, mooy tamurru kama jaati. Léegi Moustapha nee na ndax imraaru sifaati kama jaati yaani ma yusammihi madhabu ala sunna, nee na ndax loolu mooy amiruha kama jaati. Est ce mu ne hali ibaratu amiruha kama jaati bila kayf kama yaqulu alwahabiya wa dhalika yaani hamlu sifat alxabariya kalyadi walwajhi walistiwa ala xaqaiqiha allugawiya duna majazin am hiya taani tafwid kama qalat al ashaira wa maturidiya. Nee na ndax salafu li ñuy wax ne bàyyi leen ko mu jàll comme ni mu ñëwee, jàllaleen nusuus yi comme nu mu ñëwee, nusuusu sifaat. Nee na ndax sifaat yoo noonu, sifaatul xabariya yooyu noonu comme yedd ak wajhu al ak sit astiwa, est-ce que loolu dañ ko jëlee comme nu mu ñëwee si lugal arabiya wala dañ koy taawil wala dañ ko xam lu majaas? Ahlu sunna wal jamaa dañuy wax ne yooyu yëpp dañ koy nangul Yàlla subhaanahu wa taala comme nu mu ko yeeyoo, duñ ko melokaano, duñ ko wax ne nii la mel. Mu ne ndax loolu mooy dëgg wala Maturidi ak Ashaira li ñu wax ne loolu ab majaaz la, ndax loolu mooy dëgg? Mu daal di tuxalee si waxu yenn boroomi xam-xam yi. Mais li ma gën a ñor si ay waxam mooy, yaakaar naa ne sooy li ma gën a ñor si ay waxam mooy lu mu jëlee si Ibn Abdul Barr. Loolu dinañ si ñëw. Léegi balaa may dugg si loolu, li may posé question mooy ndax ku bugg jëlee pas-pasu salaf da nga war a dem si téere salafu nga tuxalee seen wax ak ni ñu ko déggee ak ni ñu firi seen wax, wala da ngay toog ba ñëw ba xarnul xaamis ak li jëm si kaw nga ne da ngay tuxalee waxu salaf? Yaakaar na de ku bugg pas-pas salaf dafa am ay téere yoo xam ne salafu bindi nañ ko te leeral nañ foofu seeni pas-pas. Masalan soo bëgg te sore trop, demal si qarne thalis si boppam wala qarnu thani, da ngay fekke foofu ay waxu yu leer nañ yoo xam ne dañuy tafsiré waxu salaf. Mais soo demee si qarne thalis, am na foofu ay téere yu bare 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 yoo xam ne salafu ñoo ko bindi te di tafsiré di leeral. Masalan Sahihul Bukhari si boppam, tafsirul istiwa mu ngi foofu, ñooñu waxuñu leen xamuñu ko. Boo demee si téere bi nga xam ne moom la Buxaari, xalqa afaalil ibaad, ne foofu tafsirul istiwa ak mbir yu bare si salaf ñuy tafsir.
Soo demee si Addaarimi ba muy radd zanadiqa yi, leeral na fa pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Imam Ahmad doomam Abdullahi, kitaabu sunna, soo demee foofu da ngay fekk foofu muy leerale pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Mais ndax nit koo xam ne dëgg rek mu ngay wor, da ngay mun a bàyyi yooyu yëpp ba ñëw ba si xarne raabi, xaw ma xam xarnel xaamis, nga commencé di tibb. Parce que man texte bi nga wàccalee fii, ki gën a mag si ñoom, koo xam ne ki gën a sore mooy Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr mu ngi génne àdduna 463, yaani presque xaaji bu mujj si xarnel xaamis li hijri la génne àdduna. Mais nañu xool ne Moustapha lu mu wax si Ibn Abdul Barr, est-ce que loolu mooy dëgg wala du dëgg? Parce que loolu rek moo ma ñor, waxu Ibn Abdul Barr kese moo ma ñor, parce que moo gën a jege ko jamono salaf. Moustapha dafa indi waxu Ibn Abdul Barr, mu ne Jaamiu Bayaanil Ilmi wa Fadlihi la ko jëlee. Mu daal di wax ne, mu ne: wa man rajaa ila almasadir allati ashara ilayha wajadahu yuxaalifu alwahabiya fi nnuzuli walmaji wa kathiru min alsifat alxabariya, fa dalla ala anna alibara la yafhamuha fahma alwahabiya. Mu ne képp ku delloo si masaadir yi nga xam ne moom la Ibn Abdul Barri joxoñ, da ngay fekk Ibn Abdul Barri dafay wuute ak wahabiya yi si nuzul ak majiya, mooy Yàlla day wàcc ak Yàlla day ñëw, ne ak sifaat yi bare. Lii lay delloo ne moom nu mu déggee ak wahabiya nu mu déggee dafa wuute. Nee na Ibn Abdul Barri nag mu nekk ku gën a màgg wala bokk na ñi gën a màgg wahabiya yi, dañ koy tettaloo si masala yooyu noonu, si istiwa ak xayraha. Tayib, ñu xool, ñu delloo si téere Ibn Abdul Barri d'abord bi nga xam ne moom la joxoñ, mooy at Tamhid. Ndax Moustapha dafa tàppale foofu comme nu nekk jikkoom wala dëgg ra wax? Xam nga toujours su may wax ne ñoom Moustapha du ñu wax dëgg, presque da ngeen ñu doo leen ñu gëm, doo leen ñu gëm, parce que dañu leen gëmloo dañuy wax si xam-xam te fekkee waxuñu si xam-xam, tàppale rek la ñuy def. Waxu Moustapha Sylla bii nii si boppam, soo ko jëlee foofu ngay xam ne ndeketo day tappale, parce que dafa ne wa kathiru min asifatil xabariya. Kon am na loo xam ne kon dafa dëppoo ak salafu foofu ak wahabiya, loolu la. Mais Moustapha si boppam dafay waxulu dëgg. Ibn Abdul Barri pas-pasom dafa leer nañ. Nañu xool lan la Ibn Abdul Barri wax, dinañ ñëwaat pour audio yi bañ a gudd. Li lay wane ne Moustapha Sylla waxul dëgg, Ibn Abdul Barri ak wahabiya yi wuutewuñu lenn si masaayil yi. Parce que lu tax nit da ngay dem si asil, lan mooy asilam te lan mooy pas-pasam. Su fekkee ne moom dafa leerale ab pas-pasam, nga xam ko, moom nga war a baase woo, mais du ay mbir yu nga xam ne yenn tafaasi li nga xam ne def na ko nga bëggu baase loolu di ne diw dafa wuute ak ñi, fekkee ñoom ñoo bokk asil. Ibn Abdul Barr dafa ne si Tamhid: ahlu sunna mujmauna ala al iqrar bisifaati alwarida kulliha fi lquran wa sunna wal imaanu biha wa xamliha ala alxaqiqa la ala almajaz, illa annahum la yukayifuuna shay'an min dhalik wala yaxudduuna fihi sifatan maxsuura. Wa amma ahlu lbida waljahmiya walmuctazila kulluha walxawaarij fa kulluhum yunkiruha wala yaxmilu shay'an minha ala alxaqiqa, wa yazcumuuna anna man aqarra biha mushabbiha, wa hum inda man asbataha naafuuna lilmacbud, walxaqu fima qaalahu alqaa'iluuna bima nataqa bihi kitaabu llahi wa sunnati rasulih, wa hum a'immatu aljamaa, walhamdulillah. Ibn Abdul Barri dafa ne ahlu sunna ñoom ñëpp dañaa dëppoo ne dañuy saxal si bépp sifa bu ñëw si alquran ak sunna, te dañ koy gëm Te dañ koy nangu tamit alal xaqiqa. Nee na si xaqiqa lañ koy xamale, laa alal majaz, duñ ko yóbbu si majaz. Kon xam nga ne fii dafa wuute ak li Moustapha Sylla wax. Ahlu sunna ñoom dañuy jëlee sifaat yi ñëw si alquran ak sunna yëpp, mu ne kulluha, lépp, bépp sifa bu ñëw, du xabariya, du nangam, du ixtiyaariya, amul lenn li ñuy xam ne foofu dañ koy xamle alal majaz. Loolu la Ibnu Abdul Barri saxal fii. Mu ne donte ne ñoom duñu kayfiya, laa yukayifuuna shay'an min dalik, duñ ko kayfiya, duñ ko melokaano dine nii la men, loolu duñ ko kine, duñ ko tafsil. Mu ne wa amma ahlul bida, kanta ahlul bida li nga xam ne jahmiya la wala mu'tazila, ñoom ñëpp ak xawaarij, ñoom ñëpp dañuy sib, dañuy bañ loolu, dañuy jële sifaat yooyu noonu, du ñu nangu ñu jële sifaat yooyu noonu ala xaqiqa. Dañuy wax ne képp ku saxal loolu yow mushabbiha nga. Mu ne ñoom nag ñi nga xam ne dañuy saxali waxu yooyu noonu, ñoom dañuy ne mu'tazila, xawaarij yooyu noonu yëpp ak jahmiya, ñoom dañuy weddi, dañuy dàq al maabudu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne dëgg, wal xaqu, mu ne dëgg fii ma qaalahu alqaa'iluna bi ma nataqa bihi kitaabullahi wa sunnati rasulihi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy wax li Yàlla wax ak li yonenti wax alayhi salaatu wasalaam, li ñëw ci téere Yàlla ak li ñëw ci sunna si yonenti bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wahum aimmatul jamaa, ñoom ñooy aimma al jamaa. Mu ne walillahi alhamd. Donc lii mooy wax Ibn Abdul Barr. Kon ana waxu jiini bi nga xam ne Moustapha Sylla day wax ne Ibn Abdul Barr yi dafa wuute ak wahabiya yi, bu dul tappale ak waxu lu dul dëgg. Pour nga xam dëgg dëgg dëgg, Moustapha Sylla mooy mudallis bi, du docteur Ahmed Lo. Waxu bi nga xam ne Moustapha Sylla da ko indel, dafa ne da ko jëlee si téere bi nga xam ne mooy Jaamiu Bayaanil Ilmi wa Fadli, Ibn Abdul Barr moo ko def. Te su fekkee ne Moustapha Sylla moom moo liir Jaamiul Bayaan ba mu jëlee waxu jooju, affaire bi day gën a ëpp, parce que moom la chaque année dina fekke ci téere boobu Ibn Abdul Barr muy saxal foofu waxu joo xam ne buy wax ne achaira yi ahlul bidaa lañu. Loolu mu koy jëlee ci Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Isaaq ibn Xawaaz Mindaad al Masri al Maliki, ba muy wax ci wax bi nga xam ne Imam Malik dafa ne kenn warta luwee lenn ci téere yi ahlul ahwa wal bidaa ak tanjim. Mu daal di tudd téere yu bare. Ba mu demee mu daal di wax ne wa ahlul, mu ne ahlul ahwa inda Malik wa saayiri asxaabina hum ahlul kalaam. Nee na ahlul ahwa si Malik, Malik su wax ne ahlul ahwa ak yeneen ñi nga xam ne mooy waa mazhabu Malik, ñoom ñooy ahlul kalaam. C'est-à-dire ahlul kalaam mooy ñoom ñooy ahlul ahwa si mazhabu malikiya. Mu ne fa kullu mutakallimin fa huwa min ahlil ahwa wal bida. Képp koo xam ne ab mutakallim la, kooku si ahlu ahwa la bokk ak bida. Ashariya, moo xam ne mu nekk ashari aw gayr ashari, moo xam ne ashari la wala du ashari, su nekkee mutakallim dafay nekk ahlu bida. Ashari yam kenn werantewul ne ahlu kalaam lañu bokk. Mu ne wala tuqbal lahu shahada, kenn du ko nangul shahada, wala wala taqbal lahu shahada, bul ko nangul benn shahada, bu ñu ko nangul benn shahada. Balu yuhjar wa yu'addab ala bidaati, dañ koy hajra, dañ koy yar si bidaa bi nga xam ne moom la nekk. Fa in tamaada alayha ustutiba minha, su fekkee ne dafa tamaada rek dañ koy daal di tuubal si li mu nekk mooy bidaa, mais kenn du ko nangul benn shahada. Kon malikiya yi njëkk yi li ñu jàppee achaira yi ahlul bidaa lañu, te Ibn Abdul Barr saxal na waxu ji te weddiwu ko te moo ko indi.
Kon ça veut dire que loolu mooy mazhabam bi duuni ay iskal. Lii soo ko boolee ak li nga xam ne moom laa la indi si Tamhid, di nga xam ne kon Moustapha Sylla waxul benn dëgg si li muy tuxale si Ibn Abdul. Après Ibn Abdul Bari daal di continuer, mu ne loolu si boppam, loolu wax Ibn Abdul Bari si boppam la. Ba muy tuxalee wax joo dafa ne qaala Abu Omar, Abu Omar mooy Ibn Abdul Bari, mu ne laysa fi l-i'tiqaadi kullihi fi sifatillah aw asmaihi, fi sifatillah wa asmaihi illa ma jaa mansuusan fi kitabillah aw saxa an rasulillahi, an rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amul benn sifaat, amul lenn si nekk si i'tiqaad yépp la, si asmaul, si sifaatillah ak asmaa yi, mooy melokaan Yàlla ak tuuru Yàlla yi, illa ma jaa mansuusan fi kitabillah aw sax an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam aw ajmaati alayhi al umma, aw sax an rasul sallallahu alayhi wa sallam aw ajmaat alayhi al umma, ak lépp lu dul, c'est-à-dire li mu bugg a wax fii mooy kenn du jëlee sifa Yàlla ak tuuru Yàlla lu dul loo xam ne dafa ñëw si Alquran wala mu ñëw si sunna wala ijmaul umma moo fa nekk. Wa ma jaa min axbaari al ahaadi, loo xam ne axbaar ahaadi la, fi dalika kulli aw naxwi yusallamu lahu wala yunaadaru fihi, dañ ko koy nangul. Lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, mooy sifaatullahi. Loolu lépp lépp sifaatullahi duñ ko jëlee fenn, du suñu xel moo ñu koy jox, du leneen moo ñu ko jox, lu dul loo xam ne mansuus la min al kitaab wa sunna. Bii dafa wutee waxu ahlul kalaam. Kon kii bugg gëmloo nit ñi ne di ne Ibn Abdul Bari dafa wuutee ak wahaabi, waxu benn dëgg, da nga bugg lentel rek. Te mënoo ñu indi si kenn si salafu koo xam ne dafay saxal li nga bëgg saxal, dafay wax li nga bëgg saxal, di ne taawil wala tafwid. Loolu dinañ si ñëw parce que fan yëpp dama amul jot, mais loolu su ñëwee dina leer ne ndax achaira yi ahlul baatil lañu comme nuñ ko waxee fii si jaamiu bayaanil ilm, wala duñu ahlul baatil. Dañ koy saxal si waxu yu boromi xam-xam yoo xam ne kenn mënu ko weddi, ñépp dañu si dëppoo ne achaira yi ahlul baatil lañu bokk. Kon bu leen nax nit ñi. Moo tax ne man dama yërëm tullaabi tasawuf ak achaira yi, parce que duñu leen waxu lu am, di ñëw tàppale rek la ñuy def, di jëlee waxu jàmbur boo xam ne dafa leer nañ, nga bëggu tetale si ay waxu yoo xam ne peut-être leerul. Lu tax doo ko delloo fu leer? Donc su ko defee da ngay xam ne toujours li ñu leen wax mooy dëgg. Seen gars yi duñu leen waxu lu am, dañuy fekkee waxu nit muy leer si téere, di bàyyi loolu yépp, di ñëw di tadlis, di tuxale ay bil maana, di wax di kii nii soo delloo nangam lii moo fa nekk, te dara du si dëgg. Képp ku la wax ne Ibn Abdul Barri dafa wuute ak salaf wala dafa wuute ak wahabiya, sàmmihim bi ma shiita, waxu benn dëgg. Ibn Abdul Barri lu mu saxal ne mooy asmaa u ñëw si téere Yàlla ak sunna si yonent bi alayhi salaam, dañ koy saxal bil xaqiqa la alal majaz. Loolu mooy waxu ahlu sunna. Kon ku ñëwee tuxal leneen ci taawil wala majaaz, waxoo dëgg. Te dafa nangu tamit di ahlul ahwa, ñi nga xam ne mooy ashaira yi si la bokk, si ahlul bidaa lañu, ahlul baatil lañu. Bal sa waa dafa saxal ne loolu moo nekk dëgg si mazhab malikiya, mooy ahlul ahwa yépp mooy ahlul mutakallimuuna yi. Donc dugal si asaira yi, nga dugal maturidiya, nga dugal karamiya, nga dugal mu'tazila, jahmiya, ñépp benn lañ, benn pooti lañ leen dugal. Kullu min ahlil ahwa. Waaw, lii laa leen bëggoon leeral, comme confirmer toujours li ma leen di wax. Seen gars yi duñu leen wax lu am, wax ju bari rek lañu fi nekk. Loolu dafay wane ne nit ki amul ixlaas si lu muy wax, parce que nit yaakaar naa bëggul samp sa dënd wala bëggu dëgëral sa tànk warta tax ne nga indi lu dul dëgg, wala nga waxuloo nit loo xam ne yaxtalifu an mu'taqadihi, wala su fekkee sax moom waxu ko. Nit yi toujours su ñuy dellu si as pas-pasam, fi ñu war a njëkk a def mooy lu mu wax mansuusun alayhi.
Mais du ay mbir yoo xam ne peut-être leerul, du doon lu leer wala amaana mulaabasaat lañu. Loolu du tariqat bu baax. Te soo xoolee ku xam taarix achaira yi, surtout seen bindikat yi ci jamono ji, loolu dañ koy fekkee lu bare. Dañuy bàyyi loo xam ne sariix la, di dem jël loo xam ne mulaabasaat la, peut-être waa ji ci boppam imma moo dafa juum foofu wala lan, mais ndax dafa bindi pas-pasam mu leer nañ, est-ce que dinañ delloo foofu? Duñu delloo ci loolu. Te loolu dafa bare. Mais lan moo tax ma su ma toppoo woon ay waxam yii nii, da ngay fekkee yu bare du dëgg. Mais pourquoi ma yem ci Ibn Abdul Barri? Parce que Ibn Abdul Barri moo gën a jege salaf. Mais dama ne ku bugg dëgg, wax dëgg Yàlla, di bugg saxal ne salaf lii la ñuy def ci pas-pas, nga bàyyi téere salaf yi di ñëw di indi ahlul kalaam ak ñi nga xam ne seen sympathisant lañu, ni ànd ak ñoom, des fois du ñu ànd ak ñoom. Yaakaar naa ne loolu du ku bëgg dëgg. Mais comme man programmé woon naa di leerale pas-pas achaira yi, incha Allah programme boobu damay si continuer, parewuma, mais fan yi dama amagul jot moo tax, mais loolu dinañ si continuer. Yaakaar naa buntu bi di ñëw incha Allah mooy di foofu la ñu war a leeral ndax achaira ahlu sunna lañu bokk wala si ahli baatil la ñu bokk. Te yaakaar naa ne loolu commencé na di leen leer li ma leen indi fii si Ibn Abdul Barri, muy saxal ne ahlul ahwa la ñuy bokk ak bidaa, mooy achaira yi. Wallahu almustaan.